Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi mooy làmb wala bokk mooy actualité bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ñu ko bëggee saa su ne. Tey nag Adama, maa ngi fi nga xamante ne mooy Grand Yoff, c'est le promoteur bu nga xamante ne bi macha Allah mi ngi ci biir làmbam, mi ngi ci biir làmb, di ndaw di ci liggéey lu am solo, muy Fouta Production. Ku ne xam na ni diggante Pokola ak Gackou 2 la mujjee tëgg foofee ci arène nationale, waaye taxawal na combat bu nga xamante ne bi combat amateur la, mu dox ci diggante Pape Ndoye ak ki nga xamante ne bi mooy Thiat Daouda Fall. Waaye lu ci le temps ñu dugg ci loolu yëpp, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Fouta, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Thier, maa ngi lay fay. Gannaaw ba ma sante Yàlla, di julli si yonent bi, di ñaanal samay ñaari wayjur fu ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fu ñu jóge, di ñaanal ñi way dawlu yëpp, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñi tëdd si lal hôpital, Yàlla na leen suñu borom yëkkateeg jàmm, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom teggil leen nattu bi yëpp ba ñibbi seeni njaboot. Di nuyu sama mbokk Haalpulaar yëpp, kala bio mbimaami rek mbaɗa salminma. Di nuyu sama mag bu góor bu baax, di nuyu sama mag bu jigéen, di nuyu Ousmane Sy, borom si Jasneer bu baax a baax, si Jasneer. Waaw, di ko nuyu bu baax, di ko sant, nit ku baax la. Di nuyu waa Grand Yoff bu baax a baax baax, ndax fi nga ma fekk fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, waaw.
Kon kooku mooy Fouta Production.
Waaw, kooku mooy Fouta Production. Di doomu Grand Yoff, doomu Arafat.
Waaw. Aca Fouta, bi ngay mujj arène nationale, comme ni ma ko waxee rek, ñu indi woon nga ñu diggante Pokola ak Gackou 2, mais avant ñuy sori ci waxtaan bi, sa diggante ak Pokola, quatre combats yëpp yaa ko tëgg, lan la?
Non, sama diggante ak moom comme nan jàmm ak salaam la rek.
Maanaam lan moo leen lii yi ñaar ba tey nga tëgg ko, di ko tëgg, di ko tëggaat? Lu mu la woon wala yow loo ko wan?
Non, daf ma woon ngor rek, loolu du ma tàyyi di ko wax. Won na ma ngor, nekk na nit ku dal, nekk nit ku teey. Wax dëgg Yàlla, ñiy waxtaan ci lu bari man ak moom. Ñu yàgg déggoo, wax dara mu jëfe ko. Waaw, loolu rek moo waral sama diggante ak moom, du dara nag. Wax dëgg Yàlla.
Ñu doon xaar bu mu génnee ci combat boobu, ñu ngi doon wax beneen combat am, mais par la suite ci lañ gis Baye Ndiaye di profité sax di ko nuyu ci occasion bi, ñu gis mu tëgg ki nga xamante mooy Pokola. Après ci moment boobu coow li xawoon na bëri, loolu tey loo ñu ci mën a indil ay quelques leeral rek.
Non, coow li bëri comme nan bëriwul. Wax dëgg Yàlla, Baye sama grand la. Non, jaay ñu ma doole, Baye sama mag la. Sama grand la, sama mbokku taalibe la, nit ku baax la. Musuñu am problème, musuñu am dara. Xëy na làmb ji sax amaana ba mu jaaree nii sax ba tëggu ko, ci la ñu am ay relation maak moom yu baax a baax, di déggante, di gisante, di toog, di waxtaan ci lu bari. Muy nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit ku ma fonk, daf may woo di ma nemmeeku, ñuy waxtaan ci lu bari. Mbagam Aziz tamit même chose. Xam nga nit ñi rek, seytaane moo waxul dëgg rek, waaye yàq na xel. Xam nga gars yi moom des fois dañuy gis ay nit di dox rek, ku si nekk di la woo, di la wax yoo xamante ne nii boo ko dégloo rek day tax nga réeroog say mbokk te du ko si jar. Mais bàyyi, wax dëgg Yàlla, mu benn problème, ndax tey boo xoolee combat bi, man sama kilifa moom moo woo bàyyi loo ma, te sama kilifa boobu moom ak bàyyi nii lañ def, ay xarit lañu. Benn bakkan, xam nga. Dafa am yoo xam ne doo si mënati di sori quoi. Waaw, te dama ni nga ma jàppee noonu laa bëgg nga jàppee ko bàyyi. Moo taxit mun naa ne combat Louis Pokola bu taxawee. Waaw, joué naa si tamit rôle bu am solo. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sa diggante ak yaay Pokola, ndax moom dafa bañoon ni kat kenn du bëral kenn ku dul Fouta.
Non, Kumba moom mooy li may faral di wax rek, Kumba nit ku baax la. Xam nga nit boo ko xamul, mun nga kaa yàq. Di ko waxal lu nekk. Kumba nit gënu ko. Kumba làmb ji laa la wax. Def na la tout, xar si tànk tubayam ne Pokola man lay bëreel. Fu ne dugg na fa. Kumba man maa mujj sax di ko ñaan pour mu bàyyi. Wax dëgg Yàlla, Kumba nit la. Barke alxuraani karim, Kumba dañoo toog man moom ak bàyyi waxtaan. Non, ci laa ne kii nit la. Barke Rasulullaay. Mu koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla guddal fanam, may ko wér. Ba lu mu séntu si doomam bi, suñu borom defal ko ko. Kumba nit la. Billaahi.
Tey combat boobu après, tey loo ci jàng sa diggante ak Pokola ak Baye? Parce que am na yeneen yu doon am ci suuf, loolu loo ci jàng après te ay nit ñu nga xamante ne bii ci biir làmb lañ nekk?
Li ma si jàng moom, wax dëgg Yàlla, bëri na. Xam nga man ba may dugg si làmb, fin saison laa ñëw, te ñu bëri sax dañ ma doon tere.
Dama bàyyi ba déwén nga tëgg. Ñii naan ma bul dagg licence, bootul ci beneen promoteur nga tëgg. Mais yëpp dama ko bañoon parce que am na lu mu bëggoon, muy wut expérience. Moo doon gën a tax ma jaayu ne bàyyi ma dugg pour wut expérience boobu. Wax dëgg Yàlla, gars yi wax ma ne leen bàyyi leen ma dem parce que dama bëggoon su may ñëwaat déwén nga xam ne dinaa xaw a maîtriser lu bari. Looloo waraloon après ma jaayu tëgg si fin saison bi. Parce que li ma soxloon maa ngi koy commencé xam ndànk-ndànk, muy expérience. Li ma xamal ak li ma si gis. Non, dama see jàng lu bari.
Ci jàng lu bari ci biir làmb.
Ci biir làmb lu baree bari ak nitu làmb yi lu bari dama ko see jàng. Ndax tey ñenn ñi dañuy ñëw si yow, gëm loo leen affaire bi yow la, affaire bi nii, affaire bi nangam, booy bi nii, booy bi nangam, te liñ lay wax dara du ci dëgg. Bu ñu coupé ak yow, noonu la ñuy demee si seen benn mbokku promoteur xamale ko ko noonu. Te gis nga problème yii ngay gis nii yëpp muy am ci promoteur yi ñuy coow seen biir, du ci promoteur yi de, ci mbër yi la, ci ménagères yi la, seen ñoom ak mbër yi seeni entourage ñi ñuy àndal ñooy indi problème bi yëpp.
Ak promoteur yi.
Non, promoteur yi defuñu dara.
Ñoo indi promoteur yi problème.
Ñooy indil promoteur yi problème, di leen jaxase seen biir ba yow boo xamul nu mu demee. Da ngay jékki-jékki rek ne Thier mi défaillant la. Moom nu muy xamee ne maa ngi ci lii, te moom mu ngi noonu daw di dugg ci lii. Comprendre nga? Bàyyi forcé wul woon pour tëgg Pokola de, ay nit ñoo ko doon suuxlu di ko forcé.
Waaw, ne ko ñëwal tëgg booy bi.
Ñëwal tëgg, di ko dugal, di ko kiiwal ba mu dugg ci.
Ba mu dugg ci.
Pour wane la, ma wax la benn anecdote rek. Ba ñuy arranger problème bi, ànd nañu maak moom di dem Pikine, man, Baye, Ifra ak sam benn gaan bu ñu naan Tafa. Ñu jël APH bi. Balaa ñoo yegg, am benn gaan boo xam ne xoola bàyyi la woo téléphone. Bàyyi décorosé mu may yàq.
Te boobu yaa ngi ànd ak Baye.
Maa ngi ànd ak Baye ci biir otoom. Ma ànd ak Baye ci biir otoom. Waa ji woo Baye di ma yàq.
Te ci làmb la nekk.
Te ci làmb la nekk de, amul lu mu waxul Baye. Waxal ma lu nekk. Ma toog ci ginnaaw oto bi rek ne nemm.
Xam li nga xam.
Ma xam li ma xam. Yàlla dogal Baye coupé. Génn APH bi. Ñu wàcc noonu di wër ADK bi. Rek sama téléphone sonné. Gis nga ki woo Baye noonu coupé. Di ma woo téléphone.
Mais loolu garaaw na de.
Déggoo li ma la, ki woo Baye noonu téléphone. Ba mu coupé ak Baye.
Yow la woo.
Man la woo. Baye di tourner EDK bi rek ma teg. Baye di dégg, mu jàpp Baye moom it.
Waaw, loolu moom doy na waar de.
Ci nitu làmb nag laa la wax de, ci nitu làmb.
Kooku lan la, mbër la, manager la?
Du mbër.
Promoteur la wala?
Du mbër. Du mbër, du ménager. Day wax rek.
Day wax rek.
Day wax rek. Ma jàng ci loolu lu bari. Ci diggante bi, maag moom ñi jàng ci lu bari. Ifra moo mujj tourné. Fi Adama toog nii, Ifra moo tourné jël téléphone bi coupé ko. Ne ma coupeel kii. Moo tax jour boobu noonu, Aziz, dama wax ak moom, mu wax ma ci lu garaaw, ne ma làmb da ngay daw ba daw sa nit.
Wallaahi.
Te doo ko xam.
Te doo ko xam, dëgg la.
Conseiller ma, wax may affaire yu bëri. Aziz Ndiaye. Dama xale nga, ndaw nga. Wax may affaire yu bëree bëri, mu dénk ma ko, ma jàpp loolu ba tey jii nii di ko doxee.
Di ko doxee. Kon daal làmb daal liñ naan bëggante wuñ wala dañuy lekkante kon.
Non, déggoo li ma la wax, man gëmuma loolu. Nit des fois am na lim lay won. Loolu dina la doy nga jàppee ko ci loolu. Man du ma déglu waxu couloir. Man nit mënu maa wax dara si nit ba ma gëm ko. Fii ak teguma ci sama bët. Man du ma nit yooyu.
Ok, doo benn nopp daal.
Non, man ci li ma ne rek dama ciy nekk ba gis leneen.
Ba gis leneen.
Mënumaa ñëw fekk ma ànd ak Adama, nga ne ma Adama nii la mel, nangam nii dugg na fii, nga wax fii ba suba, loo mun ta wax man du ma la gëm.
Tant que Adama wonu la ko.
Tant que Adama wonu ma ko mbala demuma ba gisal sama bopp.
Ok, kon daal loolu moo nekkoon ci bagage boobu, ci combat boobu.
Waaye leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen li ci nekk. Te xoolal tey li Yàlla di def. Dem naa ba am ak baay ay relation yoo xamante ne bu dul woon lii amaana duñ ko am.
Doo leen ko am si.
Comprendre nga? Keroog ba ma amee nattu fii nii, mu yëg ne damaa damm, nit juutiwu ko suñu kër. Te ma xamante ak ay nit lu yàgg ci làmb te mënuñu ko si man.
Te déplacé wuñu.
Mu ànd ak loo ñëw ba sama, dama toog rek ba mu woo ma. Ne ma maa ngi nii ci police bi, booy dem jëli ko indi ko, mu ñëw toog ci kër gi waxtaan ma, waxtaan ak sama famille normal. Xam nga dafa am yoo xamante ne yow da ngay dem, moo tax des fois dama koy faral di wax ñeneen ñi. Ma leen bu leen xuloog nit rek di ko yàq.
Di ko yàq.
De leen sóoraale ëllëg quoi, jiboo bi dafa am solo. Tey mun nga am ak nit problème, di def ay sortie, di génn di ko attaqué, di wax fii. Suba jiboo dina am, après yow yaa ciy rus.
Yaa ci rus.
Te ña lay seetaan, sénégalais yi, am na fu ñuy toll bu ñu gisee yenn dañ naan ah kii amul dignité.
Dëgg la.
Amul lu mu waxul diw, xoolal tey fu mu mujjee, nangam ak nang.
Xas ko tey suba nga.
Moo tax man damay éviter loolu te dama koy wax ñi may àndal. Koo ci munta jotal dama la naan bul wax, neel tekk te déglu. Yaa ngi dégg? Man nag suñu borom dimbali na ma ba tey jii nii Waroon naa génn, meroon naa, war a wax, war a def yeneen ak yeneen. Comprendre nga? Mais tey ku su mel ni Ousmane moom mu jëkk woon ne ma bul wax te jël sa làmmiñ. Wax may affaire yu bëri, ma ne ko am problème. Te imaginer heure boobu bu ma woowul woon téléphone, kon naroon na fekk mun naa ne tey jii nii maa ngi wax ay wax yu ëpp mbala yeneen ak yeneen. Mais moo tax pour wane ne tey dafa baax ak dal. Parce que boobu meroon naa, sës naa. Comprendre? Te su ma waxoon rek wax musiba. Mais suñu borom dimbali na ma ba yooyu yëpp man dugguma ci. Dama mujj dal ànd ak tey. Mais di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli sutura rek. Te li ci kanam rawul bët. Man du ma xëccoo benn combat man. Non, non.
Doo xëccoo benn combat.
Ba ma génnee ci làmb ji, ñu bëri dañoo dem ba benn instant dañ ma ne xanaa da ngaa bàyyi. Tëggatoo. Nangamoo defu, mais lépp maa ngi ànd ak dal ak teey. Di xool.
Di jàng.
Di jàng. Man noonu la ma Yàlla bindee. Dal rek ak teey.
Am na solo. Ginnaaw loolu tamit, entre parenthèse la woon, lu mun woon ñàkk la te jaar-jaar la woon ci biir làmb. Mais jóge nga foofu, comme ni nga ko waxee, tongol yàgg ñu bëri jàpp sax da ngay bàyyi làmb wala boog tëggatoo làmb. Mais nga nekk sa ruq loolu, jékki-jékki rek génn ak doole, macha Allah, indil affiche bu nga xamante ne bi amateur yëpp ñu ngi koy xaar di ko waxtaanee. Mu dox ci diggante Pape Ndoye bu écurie Fass ak Thiat Daouda Fall nekk école de Balla Gaye. Combat boobu fan la suwaa bi jógee?
Waaw, loolu dafa am sama benn gayan moo ma ko jox sax, parce que bëggoon naa leneen. Ma doon dox ay combat yu mag. Ku si mel ni Lac Rose, Moussa Ndoye, ama neex, ci yooyu laa nekkoon quoi. Boobu newul woon sax sama xel. Comprendre nga? Ak Talfa tamit moo ko doon wutal adversaire ci yu bëri. Mais suñu borom dimbaliwul mu sotti. Comprendre nga? Ma ànd seeg dal, ma am ku ma toogal doon ci waxataan ak moom rek, mu ne ma noo tëggal lii. Lii moo dàq, boo amul lee jëlal lii. Ma ne ko am problème. Ba ma yeewoo nag, ma doon daw ci diggante Moussa Ndoye, Lac Rose bi, xam nga. Kërti kërti dem ba benn instant jotatuma Moussa téléphone, su ma ko wooyee yooyu du jël. Ma ne xëy na mbaa jàmm ko téye, xam nga. Ci lañ ma proposé lee, ki ma ko proposé nekkul sax si làmb. Mu ngi ci liggéeyam, nekk ci yeneen. Moo toog rek imaginer na ma lii làmb la, dox ko.
Ma dox ko mu ànd.
Ma dox ko mu antu, mu jafe woon nag, ña ko bëggoon bëri torop. Mais Yàlla dogal ne samay loxo lay sottee. Ci laa waxtaan ak ñoom, déggoo ak ñoom seen i ménagère, di si nuyu Assise bu baax. Di nuyu Ibra Mbaye. Ibra Mbaye nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, xam nga. Taxawu na ma, jàppale na ma pour man rek ma mun a am combat bi ci boobu côté tamit quoi. Suñu borom dimbali ma rek ba affaire yi sotti sama loxo.
Mais est-ce que xam nga ñaari xale yi nga tëgg?
Waaw, xam naa leen bu baax. Ndax Déggoo li ma la, xam naa leen bu baax, dama leen di suivre.
làmb nga tëgg de.
Dama leen di seetaan. Thier, man ñëwuma ci làmb pour def nii. Saa su ne bu ma tëggee rek damay bëgg ñëw yéeg indi leneen. Mais lépp nag ci xel. Tëgguma pour nit ñi xam ma ndax coow mbala ndax succès mbala bëgg ay tàccu. Non, non, doxewu ma noonu. Damay xool li amateur yi bëgg, li sénégalais yi bëgg, ma def ko. Waaw. Man noonu laay tëggee. Di wut expérience ba tey nag, di sàkkuwaat gars yi, xam nga. Di nekkaat ci seen biir, di jàng lu bëri pour xam ko rek. Su ma demee ba nga xamante ne fu mu toll nii nag jot na ma dem jaayante si ponkal yi. Loolu laay rêvé te loolu laay ñaan Yàlla suñu borom dimbali ma ba ma yegg foofu. Mais lépp nag ci daal.
Lépp ci daal.
Ci daal ak teey. Du parax parax de. Du ma sombi lu ma mën, déedéet. Dal ak teey rek, ndànk-ndànk rek ba yegg foofu. Làmb ji bugg naa see dolli leneen ak leneen ak leneen loo xamante ne tey bu su nekk si ñoom mu da nga naan motoon na grand combat. Te làmb ji passé gis nga nu mu demee. Pokola Gàkku bi di si jéggalu amateur yëpp.
Waaw, demoon na ba gars yi moom amatuñ sax fuñ toog.
Gars yi amuñu fuñ toog. Yaa may dégg? Affaire yi fees dell, xam nga. Ba leen siy jégalu bu baax a baax parce que loolu gënalu ma woon. Xëy na bëggoon lu leen neex ak lu yomb moo tax ma yombaloon billet yi pour ñëpp mën a dugg, mais xameewu ma woon ne noonu lay demee. Voilà, mais maa ngi leen siy jégalu bu baax, di leen ne bii di ñëw moom. Non, nañ ko waaj bu baax a baax.
Ñaari xale yi nga dëgg tamit dañoo, macha Allah, dañoo bëri ginnaaw de.
Déggoo li ma la, dinañ gis làmb ju neex. Ndax li ci war yëpp dinaa ko def.
Di nga ko def.
Waaw, pour bis bi mun a réussir, mun a neex ba ñoom ñëpp ñu jot ci. Incha Allah.
Date bi kañ la? Moom la gars yi di laajte.
Waaw, ñaar nag lañ ma proposé woon. Mois de mai ak mois de juin.
Mai ak juin.
Comprendre nga? Mais comme gars yi ne mai bi dafa jàmpu ak weeru koor bi ñuy ñëw dugg si nii, li nga ci bëgg ak yeneen événement yoo xamante journée bi férié lay tombel, jour férié la quoi. Jeudi lay tombel. Comprendre nga? Ma ne kon garaawul, foog ma waxtaan staff bi, gars yi ne ma léegi naa dem mois de juillet bi quoi. Juin. Waaw.
Ok, mais dafa am combat spécial bu mu ci doon dégg ci biir. Mu war a dox ci diggante Issa Pouye ak ki nga xamante mooy Boucher Ketchup. Boucher dekkoon naa ko micro, mu ne Issa Pouye li ma koy ñaan mooy na fexe ba bu mu delloo avance bi, na fexe bëre. Ma seet Issa Pouye, Issa Pouye ne moom du bëreel xale yi spécial.
Buy bëree grand combat lay bëree. Combat ba foo si toll?
Non, xam nga Issa, xëy na buy wax man des fois affaire yi daf may jaaxal. Xam nga mbëri rek. Te man bugguma di tontonte ak ay mbër. La plupart man seeni ménager rek laay waxal. Issa ba ñu waxaale ba déggoo ci prix, avance la ma laaj, yëkkati naa avance jox ko ménager am. Xam na ne moog Boucher am nañu combat, dañoo war a bëre. Mais bu ma ñëwaatee déglu ko mu naan moom du bëreel booy spécial nangam ak nangam. Loolu man aw ma dara lu ma ciy wax ak moom, man ménager am rek laay waxal. Mais en tout cas combat am ak Boucher taxaw na.
Taxaw na.
Waaw, loolu du sax du tey, loolu moo njëkk a taxaw sax grand combat bi. Loolu taxaw na bu yàgg.
Mais est-ce que moom bi muy taxaw jàppul ni grand combat la war a bëre moo tax mu jël avance bi?
Non, Issa jàppul loolu. Déedéet, Issa jàppul loolu de, xam na ne si journée laa koy dugal. Waaw, parce que Boucher xam na loolu sax. Si jëm boppam. Boucher xam na ne combat bi man su ma ko tëggee, dama koy tofta, dama koy dugal si journée. Loolu du loolu, defuma ko grand combat, moom xam na loolu.
Issa de moom nee na bu dee spécial moom du ko bëree.
Ah, moom lu mu bëggoon grand combat.
Grand combat la bëgg.
Ah non, combat bu du grand combat nag. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, lamb ju neex la nag, mais wax dëgg Yàlla du grand combat nag, non.
Mais dañuy gis tamit démb Boucher def na benn face à face digganteem ak Wuli.
Waaw, loolu du si dara. Boucher mooy man, maay moom. Ma waxaat ko encore une fois, nit gënu ko. Boucher, nit gënu ko. Nit ku baax la. Defaluma dara nag. Mais lim ma woon ci yëg-yëg kese moo tax ma koy seedeel, mais du dara. Maag moom amul lenn loo xam ne dañ ciy réeroo. Boucher su ko neexoon suba mu dem bërele ji bàyyi sax bañ ma bëreel. Aw ma problème boobu. Comprendre nga? Boucher mooy man, man maay moom. Baye mooy man, man maay moom. Baye bu soxlaa samay combat, dam ko koy jox. Ne ko na jël. Waaw, loolu aw ma si problème. Non, te xam nga bu fekkee Issa tamit loolu lay jàpp ba tey loolu la dugal. Mun naa ko bàyyi tamit sax mu dem bëre ko si journée bàyyi rek. Mu dem bëre ko foofu, comme nee na du bëreel booy spécial. Bàyyi mun na ko jël dugal ko si Ama Baldé Gris Bordeaux bi rek mu dem bëre fa. Mu bëre Boucher foofu, loolu yëpp amul problème. Loolu yëpp mun naa ne.
Fouta la mooy secret ba tey, maanaam bu coow li bëree du moom, su wax ji bëree du moom, li muy jëf moo gën a bëri. Ak fi làmb toll dañuy dégg ñuy xëccoo ay combat fi wala ñuy coow ay coow promoteur fi, mais doo ci dégg Fouta, lan la?
Waaw, mooy yar bi rek. Xam nga tey kii mu ngi may laaj sànq ndax fii nga juddoo. Ne ko fii laa juddoo, fii laa yaroo. Te fii juddoo fi rek, rawatina man quartier bi ma dëkk di Arafat rek. Juddoo fi dafa métti. Ci boo doonee ndaw, suñu borom bu la dimbaliwul rek, boo fi juddoo amaana rek am na neneen nooy mel. Te Yàlla suturaal na ma ba yooyu yëpp man newuma ci. Comprendre nga? Mais dëgër boobu ak xeex mënut a ñàkk, parce que sa indépendance foog nga xeex ko. Parce que gox bi mooy laaj loolu. Des fois boo ko deful rek dañ lay tënk, te xale yi xam nga yaa ma gën a xam quoi. Léegi loolay waral nag nit ñi des fois dafa am yeneen image yu ñu lay xoolee, dafa bëri problème, dafa bëri coow, du bëri problème wala bëri coow. Dafa am loo xam ne yaa koy xeexal sa bopp. Xam nga xale bu lay fekk ci ay biir ni di la bëgg di humilier, doo ko ne bàyyi naa ak Yàlla, Yàlla di dem police. Am na looy def yow mun nga ko fajal sa bopp, muy futteeku rek am noo jëflanteeg moom. Ça dépend ci nit ñi quoi, mais fii gox bi loolu la laaj. Du gox boo xam ne bu ñuy maslaa la. Léegi nag loolu ngay def ba suñu borom dimbali la yow nga xeex sa indépendance, doo am sens interdit fenn. Loo bugg def def ko, loo bugg wax wax ko, sa dara du la fekk. Man du ma dolli Grand Yoff, man doomu Grand Yoff laa. Comprendre nga? Fii nag dafa am ñoom ne ay dolli Grand Yoff lañu. Ay dolli Grand Yoff lañu. Amuñu fi dara, ay locataire lañ fi ba pare ñëw bëgg ñoo sonal. Loolu tamit dafa am fii. Ndax tey lamb Grand Yoff Thier bu tolloo fii Yàlla ak man la.
Waaw, bay nga ci waar de.
Comprendre nga? Booy tey ku si nekk si ñoom bu jógee bëggu làmb Yàlla ak moom la. Man sama kër bu ma fa duggee 24 heures sur 24 dañuy ñëw di ma fëgg. Combat, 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 combat. Xale yi boo leen fekkoon vacance jot dañ fiy bëre ba nga tiit, fu ma romb ñu ne ma gis nga suñu doom yëpp léegi nii la. Yàlla dogal ma jël papa tamit dugal ko si làmb.
Waaw, bari bari.
Comprendre nga? Mu ñëw am leneen lu mu indi. Boo yëpp fipp, ñëpp bugg bëre. Kon loolu sant Yàlla. Looloo ma war. Parce que sama gox la. Comprendre nga? Bu ma soñoon ñoom ñëpp ñu avancé. Bokk si coowal làmb mel ni ñu nar a mel. Loolu kese la. Yaru bi nekk ak ay nit yoo xamante ne dañ may xelal di ma conseiller, mooy doxeel nii, jëfeel nii. Moo tax may ànd ak dal rek ak tey.
Chaque jour si ci làmb rek dal ak tey ngay wone.
Yow laa mujjee wax, yow laa njëkk a waxal.
Waaw.
Dama loon du ma wax nga forcé ma. Ba ma wax tey mu ngi nii encore. Lii ñu bëri ñu ngi ko doon sàkku.
Dëgg la.
Dégg nga ko sànq sa morom yëpp.
Waaw.
Kañ laa lay jël si, kañ laa lay jël si. Ma ne leen xaar leen rek ba ma pare, bu ma paree rek yéen ñëpp di ngeen ñëw.
Ñëw, waaw.
Comprendre nga? Mais yow gis nga suba ba ngoon nag maa topp ne ma dee foog ma jël la. Mayoo ma dara. Comprendre nga? Mais loolu yëpp lu ko waral rek, parce que da nga baax am foo ma teg.
Lépp lu may def, bu ma la wooyee da ngay bàyyi li ngay def yëpp, taal sa moto ñëw. Comprendre nga? Nga may jëlil ay mbër fu nekk. Kon man it boo ma soxlaa rek dama la war a mun a yombalal affaire bi. Mais li ma gënaloon ñi gën a jël suñu temps toog gën a waxtaan. Mais comme li nga bëggoon am problème, yow lépp benn la. Xam nga, sotti seeg def si la rek. Ba pare seen DG tamit nekk nit ku baax moom it. Comprendre nga? Kandji Production. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Nit ku mun a conseiller doomu aadama. Ku koy déglu tamit doo réer quoi. Wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla mooy moo xam lu mu bëgg ci liggéeyam ak ci léppam. Yàlla na suñu borom yombal lépp daal.
Incha Allah. Fouta, kon kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu encore sama mbokk Haalpulaar yi rek. Kala mbiyo mbimi mbimami rek, mbaɗa salminma, mbaɗa ndaara jamma, mbaɗa wiya on onon fof kala to ɓii pullo woni. Oɗon ñaaga duwaw no feewi, jaggon hen. Di nuyu waa Grand Yoff bu baax. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Aw ma seen fay. Ñoom ñëpp ma leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di nuyu sama staff yëpp. Ñoom Laay, Xaasim, Baye Tafa, Tafa Marché, Doudou, Zidane, Moussa Bonde, yaa ngi dégg? Cheikh Faye, Aliou Samate, boo yëpp, Thier, Souleymane, booy dañuy sonn ci man. Parce que alxuraani karim, bu ma taxawalee bis, booy lépp ñoo koy gérer def ko. Wax dëgg Yàlla, comprendre nga? Kon man ñooñu aw ma seen fay. Dam leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di nuyu sama DG Ousmane Sy, encore une fois, si Jasner. Xam nga, nekk nit ku baax, Thier. Nekk nit ku fonk doomu aadama, nekk nit ku dal. Barke alxuraani karim, buy waxtaan ak yow di la xelal, di la conseiller. Day dema benn instant sax da nga naan kii lan la quoi. Lépp rek ci xel lay wax ak yow. Buggul nit kuy xuloog nit, buggul nit kuy réeroog nit. Xam nga, buggul nit koo xamante ne yow subaa nga mel nii, gannaaw subaa nga mel nii. Chaque jour man bu ma toogee ak moom rek, li may jëmale kanam ak li may xelal mooy li may yóbbu ci kanam rek. Loolu la may wax chaque jour. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm, moo xam li mu bëgg yal na ko Yàlla defal. Di nuyu ay soxnaam bu baax a baax a baax. Thier nit ku oyof la, boo ko gisoon muy dox léegi, bu ñu la nee ku Ousmane la ak ni nga koy déggee sax da nga naan non non, mënut a ne moom. Moom it moo xam lu mu bëgg yal na ko suñu borom doxal. May ko jàmm. Di nuyu Ali si bu baax, xam nga, magam la. Ali moom tam nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Doom day Ousmane la, xam nga, magu Ousmane la ci lépp, di ko jàppale moom it ci côté bu nekk. Ma koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu Cheikh, di nuyu Ndakaaru, xam nga. Boo yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaye dama leen di sant ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, samay waay la ak ñi may ñaanal te gisuma leen, xam nga. Ñii di ma woo téléphone, xam nga, ñoom ñëpp ma leen di nuyu. Képp kuy bëggee Fouta Production rek, maa ngi leen di bëggee bu baax. Waaw, xam nga, di leen na ngeen yokku ñaan yi, dina baax incha Allah. Jaajëf Thier.
Merci beaucoup. Acca kon Adama, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu doon suivre ci ETDR Média. Tey nag ki ñu jël si woon, kon ni ñu ko waxee rek, mooy Fouta Production, muy ndaw bu nekk ci biir làmb ji di ci bàyyi waaram. Nee naa la su coow lu bari rek du moom, waaye bu jëf ci bëri tamit jàppal ni moom la. Mi ngi ci ruqam, nekk ci li mu war a nekk, di ci liggéey, di ci def lu am solo. Jëm na ci combat nag bu am solo mu war a dox ci diggante Thiat Daouda Fall ak ki nga xamante ne bi mooy Pape Ndoye. Nañ ko bàyyi xel di wax lépp rek làmb la, lu ñu mën di xew rek làmb la. Dañ xam ni làmb ak loolu ñoo ànd nag, mais nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mais Adama, bu gaa yi fàtte le 9 juin, Modou Dia double moteur, ETDR Events ñoo ko taxawal. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar, etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.